Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Tey nag ñoo bëgg a waxtaan ci batay ci wàllu gént, lu jëm ci wàllu meew wala soow. Gént di ko naan wala gént di ko ratt wala gént di ko joxe. Soow wala meew nag dina tegtale alal, wërsëg, dina tegtale leer. Bu gént di ratt ab gàtt, soow di ca génne, loolu wërsëg wu yaatu la, alal ju bari la. Ku gént di naan soow ci weenu gàtt, xam ne rattoo ko, maanaam danga dem ca patt ba di ko muucu ak si gémmiñ, loolu wërsëg wooy am la, waaye ci ay woro ki wuruj ak i naxe nga koy amee. Ku gént gis jigéen joo xam ne ay weenam de génnem soow, loolu boroom wërsëg la, wërsëg wu yaato yaatu la, jigéen ju bari wërsëg la. Ku gént nag di nàmp ci weenu nit, ngay nàmp kum xale, loolu ay xat-xat la, naqar la, ak tamit coow looy am ak nit ki wala looy am ak kooka. Ba tey bokk na ci ñi nga xam ne dañuy faral di liggéey tur Yàlla, ngay gént di naan soow wala di naan meew, loolu leer la, leer ak turu Yàlla gu lay dugg la. Bu dee lu ñuy wax soowum kàcc, soowum kàcc mooy soow moo xam ne soow mi dafa wex xat, loolu ba tey naqar la. Ku gént di naan soowum fas, ba tey alal jooy jële ci kilifa la. Ku gént di naan soowum gëléem, moomit baax na, alal la. Ku gént di naan soowum till, noon la. Ku gént di naan soowam ñay, alal ju bari jooy jële ci kilifa la. Ku gént di naan soowam mbaam, loolu ñaare tawat la. Ku gént di naan soowam mbaam xuux, kooku alal ju araam ngay am, alal ju araam la. Ku gént di naan soowam xaj, loolu am tiit la. Ku gént di naan soowam nag, kooku naataange bu rëya rëy la. Ku gént di naan soow bukki, kooku ay wor la. Kon soow daal li ci gëna baax mooy yi nga xam ne taamu nañ di lekk ndawalam. Bam des soowum bëy, soowum bëy moom alal la joo xam ne day am ci, danga koy ame ci coow. Ki nga xam ne nag dafa gént ay ndabi laax yu def soow, ñu wan ko ko, loolu sarax la bu mu war a génne. Bu dee ci biir gént gi dafa gént di yor ay mbuusu soow, loolu ba tey sarax buñ ko wan la boo xam ne da ko war a def. Te ñaare sarax buñ la wan ci gént, kooku mooy sa sarax dëgg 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 boo war a def. Moo tax ñaare ngay listixaaru nit mu lay xoolal pour ñu wan la sarax boo war a def. Kon léeg-léeg ci biir gént gi, gént yi ngay gént dañ lay wanaale sarax yi nga war a génne. Kon ku gént di yor ay mbuusu soow, loolu sarax la. Boo géntee gis ay ndabi laax, loolu tamit sarax la. Bu fekkee danga gént yor am soow mu tuuru, loolu dana tekki yaakaar ju tas, wala ba tey koo xam ne raba ko yàqal, wala koo xam ne raba ko yàqal. Jigéen nit bu géntee di nàmpal xale, loolu naqar la ak it coow la. Dana tekki ñaar yëpp mooy gént di nàmpal. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey ji ci wàllu diggante soow ak meew, ci ay takk-takk yu gàtt rek te yoo xam ne tegtal yu wóoru woon la, bariwul lu muy toxu. Ngeen way di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci lu koy dundal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.